Minute de vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci programme bi nga xamante ni saa su ne dañuy am mbégte di leen ko dégtal, di ci ànd saa su ne également ak suñu ay invité. Tey nag ñu am mbégte nar a Sekk ak plateau ki nga xamante ni moom moo di Mourtala Seck, coordonnateur collectif Ñoo Lank, bokk également ci société civile bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaay réew mi, ñeel li nga xamante ni moo di l'actualité politico-judiciaire. Alors Mourtala, un plaisir comme toujours, maa ngi lay ziar ci àjjuma ji, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi nuyu sénégalais yëpp d'ici et de la diaspora, waaye di la nuyu Penda, yow ma sœur, yow mi ma dalal fii ci Sénégal 7. Nga xamante ni moom su ñëw fii moom du kii quoi, du loo xam lu bett la. Parce que kër la goo xamante ni vraiment dañu fi ñëw lu bëri, di fi dajeek yow ak suñu ay yeneen i frère. Waaye ñu gis aussi di rafetlu liggéey bi ci cohérence bi ak constance bi. Man mi fi di ñëw ci régime bii passé ak régime bii fi ne, wax dëgg yàlla gis naa ne wax dëgg yàlla constance moo fi ne. Et puis li fi ne mooy wax li fi ne ci askan wi. Parloo woo leen, faroo leen, àndu leen, da ngeen di wax rek justement li fi nekk. Kon jërë ngeen jëf ci liggéey boobu.
Waaw, jërëjëf yow également Mourtala Seck. Alors Mourtala nag, tey actualité bi nag tey ci aljuma ji, xam nga li ko marqué bokk na ci li nga xamante ni moo ñeel convocation à la police. Xam nga ni nag convocation yi moom jamono ji ñi ngi wulee ñaay ci réew mi. Kii di Madiambal Diagne convoqué nañ ko tey sûreté urbain. Ki nga xamante ni également moom moo di Adama Gaye convoqué nañ ko. Barthélémy Dias également ce matin naka noonu. Ba tey après finalement ni ñu assisté ci li nga xamante ni moom moo di révocation foofee ca mairie ville bu Dakar. Finalement ki nga xamante ni moom moo ko remplacé di Ngone Mbengue, di première adjointe au maire.
Bon, d'abord Penda, man da nga may permettre d'abord ma am lu ma naqarlu, parce que aussi bu dee dañu nekk en 2024, ñu ne ñan ñoo jiite Sénégal, ñu ne Bassirou Diomaye Faye mooy le président de la République du Sénégal, son premier ministre mooy monsieur Ousmane Sonko. À l'époque ñu nekkoon ay opposants yoo xamante ni dafa am loo xam dañu ko gëmloo woon, wala sax dafa am loo xamante ni dañ koy bokkoon di ci taataan, yaakaar ne lii moo gën ci Sénégal. Man de vraiment ak lu mën a xew, waxuma sax convocation yi, mais acte yii ma gis mairie de Dakar actuellement quand même bett na ma. Man gëwuma ne woon ci régime Diomaye genre pratique yii dina am, très sincèrement. Te ma gis ne ñii fi toog doon ko bañ démb ak bërki démb, ñi xeexal leen ci démb ak bërki démb, ci injustice bu ñu leen doon teg démb ak bërki démb. Lii quand même ku ne du injustice, wax dëgg yàlla damaa jàpp na nga nekkul Sénégal, c'est de l'injustice totale. Et injustice fu mu mënti jóge injustice la.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp mooy man je pense que bu doon sax amul ay preuve ñu mën a wax, mais le sieur Ousmane Sonko moo toog ci télé publiquement daan ne Barthélemy mii, ñëpp ñi ngi dégg wax ji. Même bu dee reykatu nit la, wala même bu dee ku bon la, wala même bu dee ku dee la, bàyyi leen koog mairie Dakar parce que nit ñi ñoo ko voteel ci Dakar. Moom moo waxoon loolu. Et lii kenn du ko gis.
Ba sax tegoon ci ni fii ak 5 at yi di ñëw moom Barthélémy Dias moom mooy wëy di nekk maire fii ci ville bu Dakar. Te loolu kàddu yooyu mi ko yëkkati ca foofu nga xamante ni moom moo di ville bu Dakar.
Man je pense que damaa yaakaar ne politique, waaye politique yi ku ci falu dafa am luy formaté sa xel, wala da ngay fàtte démb li nga doon xeex, wala li nga doon ànd di xeex ak nit ñi. C'est les mêmes choses qui se passaient à l'ère de Macky Sall qui se passe actuellement. Maanaam la doon xew ci jamonoy Macky Sall, actuellement loolu rek moom mooy xew. Et man je pense que ce sont les mêmes pratiques, mooy lan? Politique politicien. Barth bu bokkoon àndoon ak Ousmane Sonko tey lii du ko dal. Et c'est ça la réalité. Barth bu nekkoon ak ñoom na mu nekkee woon ak ñoom tey lii du ko dal. Et c'est ça la réalité.
Parce que gis nañ ba mu nekkoon ak ñoom ci coalition Yewwi Askan Wi, gis nañ ñu ko apporté.
Non mais c'est ça la réalité.
Ousmane Sonko battre ko comme campagne, yóbbu ko foofee ca mairie ville bu Dakar.
Gis nga nag Fii ak ñi ngi def pratique yi ak fu mu mënti jógee, réussite ci régime du yomb. Ak loo mënti def nit ñi mënuñu ko gis, parce que injustice fu mu am liggéey du fa feeñ. Xoqatal fu mu am liggéey du fa feeñ. Rawatina mu doon ay nit ñoo xam ne kaso lañ jóge falu. Sénégal yi taxawoo leen nu ne, jàppale leen nu ne, bërki dem ensemble laaj Sénégal yi ne leen am yéen lañ ko jox. Kooku dama yaakaar ni bu ñu toogee nag ba installé wu quand même, yërmande moo war a njëkk a jiitu.
Barth wax na leen ko.
Mais pratique yi ma gis mu am sincèrement ci ay dagg conférence de presse yu jàmbur, ay xoqatal nit.
Justement image yooyu ñun ñëpp gis nañ ko tout à l'heure.
Et je pense que rafetul quoi, loolu rafetul, dafa am loo xamante ni mais actuellement.
Bi nga ko gisee loo yëg?
Penda, non, naqar, parce que ñii doon ma jaay lu baax, ñii doon ma jaay ni lii du yoon, ñii doon ma jaay lii du dëgg du yoon, waruñu ko def nit. Ba bu ñu leen ko daan def, sénégalais yëpp ñëw taxaw seen wet. Tey bu ñu mënee def lii, man je pense que rupture amagul. Et actuellement Les priorités, ma sœur, sont ailleurs. Priorité yi actuellement mooy ni ko ñi bëri di waxee. Priorité mooy nekk ñu dundunu Sénégalais. Yaa gis licenciement yi am ci ay këru liggéeyukaay yi dul jeex. Naka la ñu war a mën a régler loolu ci foofu? May naqaru licenciement bi am Radisson Diamniadio. Mu doon problème bu yàq. May naqarlu aussi taxawaayu Dame Mbodj. Dame Mbodj, damay taxaw ci moom parce que dafa doon maa wax waxata boo xam dafa taxaw fu ne wax ne maa man, maa mën, maa mën. Dame Mbodj, su may wax ci moom, c'est parce que du waxul lenn du dul wax dëgg, wax li fi ne. Parce que ñun xamante ñu xamante la ñaar suñu biir. Maa mën, buñ ma joxee danaa def. Sénégal moo ñu fi tax a nekk. Waaye tey gisuñu ba Dame Mbodj, Sénégal moo fi tax nga nekk. Liggéeykatu Diamniadio yi nee nañ décevoir nga leen. Parce que ba ngay nekk ci opposition, nee nga da nga fay nekkal askan wi. Tey say moroomu sénégalais ñu jàpp leen di leen licencier, waxoo ci, defoo si, yëngatuwoo ci ci heure bi nga ko war a defee. Parce que def nag baax na, mais def heure bi nga war a def. Comme na nga ko naan defee, bu heure wax jotee toog ci télé yi ne da ngay défendre ay way politique. Tey dañ laa jox ne la am liggéey, waaye liggéeyoo, parce que boo liggéeyoo la xew Diamniadio du fa xew. Primo, secondo, du yoon ñuy licencier ay sénégalais ci bërëb boo xamante ni tey am na yeneen i doomu réew yu fi nekk. Xanaa balaa ngaa licencier ay sénégalais, wax ak yeneen doomu réew yi d'abord. Je pense que loolu xew lépp, Dame Mbodj ne ci pat, c'est parce que mi ngi déggoo wala mi ngi yëggoo kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu. Te loolu ñuy liggéeyee ca bërëb ba, ñoom ñoo ko wax publiquement, ñëpp dégg ko. Donc Dame Mbodj, nit boo yoree sa làmmiñ di wax, fu ne nga toog fa wax, lu xew nga génn wax, faluñu la pour nga wax wala pour ngay défendre Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañ laa fal pour ngay régler problème mu askan wi. Te askan woowu nga xamante ni benn ci pàcc ci ñoom ca fa nga yilif, nee nañ décevoir nga leen parce que doxewoo, waxewoo lu leen jàppale. Himma nag ut yomb na, waaye buñ la joxee nga liggéey. Tey mi ngi nii. Il faut que ñuy xoolaat bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne moom moo nekk Sénégal. Bañu ñu fal kenn quand même.
C'est important.
Ma sœur. Bañu ñu jox kenn ndombal tànk, bañu ñu jox kenn lijaasa, mais buñ koy joxee ci wax ak làmmiñ bu rëy rek. Bu ñuy joxe ci nit, nañ koy jox ci loo xamante ni lan la Dame Mbodj def actuellement fële mu nekk ci SOGIP wala Diamniadio. Chaque jour yaa ngi dégg ñuy ñaxtu, te ñaxtu bi dafa yàgg. Man mii personnellement dama bokkoon même pas à 3 mois ba njëkkee nar a licencier, daal di suspendre trois personnes.
Man déggoon naa fi Dame a ngi liggéey de.
Non, trois personnes yu nekk Diamniadio.
Kon Dame liggéeyul.
Dama ko woo téléphone. Et puis li ma gën a naqari léegi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu daan woo di topp si ginnaaw pour toog ci kanamu télé, nga leen di woo ñuy jaay affaire, mel ni askanu Sénégal tegu leen fi. Tey ñu dem ba loolu weesu trois personnes yooyu, ñëw ci 20 nangam personnes, ñu war leen a licencier.
Da nga leen doon woo pour laajte.
Non, maam, non, woo ko pour ñu régler problème boobu. Y a de cela 3 à 4 mois. C'était deux à trois personnes.
Da nga ko doon def médiation.
Non, si tey ñu tourné dem ba 26 à 27 personnes.
Kon woo personnellement Dame?
C'est parce Non, man woo naa Dame. Man à l'époque woo naa Dame. Bu recevoir sax waa Radisson Diamniadio ci jamono jooju, c'est parce que ñun dafa am nu ñu taxawee moo taxoon. Waaye li ñu gis ci Dame Mbodj.
Jotoon na leen recevoir.
Ay jamono jotoon na leen, waaye Dara defu ci, deful dara ci li mu waxoon.
mais déggoo amul.
Wax défendre ay politiciens la gën a mën. Wax ubbi làmmiñam toog ci plateau yi di défendre nit la gën a mën.
Dame jàmbaar.
Mais li nga xamante ci jàmbaar ci lan lu mu liggéey? Tey ñi ngi dàq 20 Sénégalais.
Bëri amoon nañu yaa.
Non, dama ne waxuma yaakaar.
Ci lañu ko dénk.
Penda, waxuma yaakaar, dama ne daa wax ba ñu jox ko li ñu ko jox. Tey ñi ngi dàq 20 et quelques sénégalais te ci kilifteefam, te yiwu ci yàbbiwu ci. Agissement dafa am heure. Te ku laa doon Ousmane Sonko tey mu génne ne man maay défenseur Ousmane Sonko. Ah non, non, c'est pas ça. Ousmane Sonko sénégalais la. Yeneen ñi nga xamante ni moom moo tax ñu teg ko fa ay sénégalais.
Mais est-ce que yooyu la
Loolu lañ ko liggéeyloo. Liggéeyloo wuñ ko pour mu toog di défendre ay way politique.
D'accord, mais est-ce que tamit ci wàllu woowu ñoom jamono ji mënati nañ supporter tey jii maanaam charge employé, je veux dire?
Ah non, man je pense que ak lu mën a xew, en tout cas nit kuy liggéey ci bërëb dafa am noo ko fa war a jëlee. Ña fa nekk ci seen wax, li ñu wax dafa leer. Nit boo koy jëlee, balaa ngaa jëlee kii am nationalité askan wi, dañoo war a xool ña fa ne ba noppi. Mais ña ñuy jël sax am na ñeneen ñu ñu leen di remplacer ci li ñu wax ñoom, loo xamante ni tey askan mën na ci teg bët. Loolu tey bu amee ba réaction yi am, ku ne teg sa bët, gaañante, yàqante, xuloowante, yuuxu, defante lu ñaaw, ñëpp teg seen bët. Man je pense que ka fa ne te jiite loolu, lii warul woon am, kenn waru ko woon yëg, warul yegg si fii, ndax Dame Mbodj moo jiite foofu. Tey waroon na cee dox wax ci comme ni muy doxee wax ni mu ko ñoree. Bu yëgee lu ko naqari ci benn way politique bu ko jiite, ni muy génnee teg caméra am di wax. Bu ko defee woon askanu Sénégal boobu nga xamante ni moom moo yilif fay Woy li bërëbu liggéeykaay boobu tey du yegg si fii. Mais c'est parce que Sénégal ba tey génneguñ ci ère politique politicienne.
Bu ñuy wax ba tey ci Tamit gis nga tamit li xew ca FONGIP.
Da ngay wax ba ñu fal la. Da ngay wax ba ñu fal la. Ngay def la la neex. Loolu nag dañ ciy interpeller état bu Sénégal. Beneen bi ci topp, man je pense que actuellement les priorités sont ailleurs. Penda, gouvernement bi bëgguñu ñu passer à côté parce que ay jeunes nañ te bi ñu faloog léegi yàggul. Man je pense que fii ñu nekk du priorité. Priorité actuellement, maa ngi dégg le président de la République wax, c'est l'emploi des jeunes. Actuellement, Penda, la quasi-totalité des jeunes sénégalais liggéeyuñ, mais loolu lañ soxla actuellement. Penda, actuellement boo xoolee Sénégal, nomenclature Sénégal, mais xoola tey ambassadeurs yi ni ñu xojee sénégalais ci visa ba ndaw ñi loolu jafe ci ñoom lool. Lu tax loolu? Lu tax askan bi nangu loolu? Ambassade u États-Unis nga xam moom moo gën a fatt ñi ñi te loolu le collectif Ñoo Lànk de passage ñu ngi ciy jóg, incha Allahu rabbi, pour def ci ay démarches, parce que dafa am loo xamante ni c'est inacceptable ci mim réew. Beneen bi ci topp, xoola Orange, Sonatel, li mu teg ci askan wi ci wàllum internet, ci wàllu crédit, ci wàllu ay coono ci askanu Sénégal. Beneen bi ci topp, Penda, lu ëpp solo, chambre de commerce moom mooy interlocuteur entre état bu Sénégal ak secteur privé. Ku wax secteur privé wax suqalim réew. Chambre de commerce boobu bu Dakar bi nga xam ne mooy boobu, pendant plus de 10 ans amul élection. Ñoom presque seen budget c'est presque 3 milliards. Te chambre de commerce boobu, képp ku am registre de commerce ak NINEA rek, impôt, chambre de commerce nga bokk. Mooy maanaam mooy bërëb bi nga xamante ni képp kuy jënd ak jaay, sa bërëb bi nga xamante ni moom lañ lay firndelee mooy foofu, chambre de commerce d'industrie et d'agriculture noonu la tudd. Mais chambre bu toll noonu quand même plus de 10 ans amul élection. Ba tey ministre Cheikh Diba bind arrêté ne fii dafa war a am ay élection, ba cour suprême, cour d'appel ne leen lii ci illégalité ngeen nekk, dañoo war a def ay élection. Mais les priorités foofu la nekk. Penda, bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax. Penda, actuellement trafic bi am Dakar, trafic bi am Dakar récemment, ñi ngi wax benn passerelle bu daanu fii.
Oui, Yoff.
Mais mu baare circulation yoon boobu yëpp.
Mais nee nañ defar nañ ko de.
Non mais non, je sais, non, foofu sax damay rafetlu gaawaay defar bi, rafetlu naa ko. De toute façon man dama rafetlu loolu, mais dama ne gouverner c'est prévenir. Bu ëllëgatee loolu lu mel noonu bu amee, naka la ñuy def ba askan bi du taxaw? Parce que des milliers de personnes yoo xamante ne da ngay gis koo xam 50 la yor, war a ñibbi ba fu sori, da ngay gis kuy dox des kilomètres ndax tey am na lu ko baare. Gis nga, gouverner c'est prévenir, te prévenir may ngay xool li askan wi di dund réellement nga di ko dox, mais di yu ñàkk fayda yi ñu nekk nii quoi. Te yu ñàkk fayda yi ñu nekk, ñun ñoo daan toog ak ñoom di leen ko bañal ci jamonoy Macky Sall.
Camions yi tamit dañuy xool bu baax fi ñuy jaar, parce que bañ nañ ko ba ci pont yeeg yëpp dañ leen defal li nga xamante ni moom moo di panneau danger yi pour wan leen, indiquer leen maanaam camion bu nekk en fonction de yow sa hauteur, dañ lay wax ni la war nga jaar.
Buñ ko naree teg keneen aussi. Non, côté boobu moom damay naqarlu borom camion bi, parce que loolu du état, du kenn. Xam nga tamit état mënul régler lépp. Tey am na manque d'incivisme yoo xamante ni ci mim réew quand même du état. Mënuñu wax lépp état la. Parce que ki def loolu, daaneel, yëkkati camion bi, daaneel passerelle bi, kooku yaradiku la. Te nit ñi ñoo war a xoolaat seeni comportement. État lu mu mënti defal te nit ñi taxawuñ sàmm ko, xam ni seen alal la, amul sens. État mënul def lépp, état defar la, mais continuer bi ak suivi bi, askan bi nga xam ne moo koy jariñoo moom moo war a régler loolu. Loolu moom mooy dëgg, moom mooy yoon. Tey boo xoolee bus yi, yenn bus yi ni ñuy yabee ay camion, ni ñuy yabee ay bagage ci kaw bus yi di tukkee ak moom, accident bu ne gis nga ko ci. Yooyu la ñu war a ut ay mesures, xool dëkk bi, sénégalais yi naka la ñu war a mën a xool ba insécurité bi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi ñu saafara ko. Loolu moom mooy fulla, mais du détail yoo xamante yow dañ la ko tegoon ba sénégalais yëpp ne du dëgg du yoon, ba li nga doon loolu moom moo la ko may. Tey nga tourné, yow Ousmane Sonko wala yow le chef du gouvernement, nga nekk ci ay calcul politique. Yow calcul politique waratulaa saf, parce que yow Yàlla dalaa defal lépp, macha Allah, ne la am mu ngi nii. Tey li gënoon te ñu la koy fàttali mooy bul passer à côté, bul passer à côté, mon frère.
Mais Moutala, sànq tey yaa ngi insisté bul passer à Ndax da nga jàpp ni kon tout ce qui se passe nii par rapport ak li nga xamante ne en tout cas ñeneen jàpp nañ dañoo nekk di instrumentaliser li nga xamante ni moom moo di justice pour arriver à la fin.
Non, bul passer à côté.
Te sànq yaa ngi koy fàttali, Ousmane Sonko waxoon na fi ba mu taxawee ca mairie bu Dakar ni li ñu nangul tey ji ce qui s'était passé en tout cas ak Khalifa Sall, duñ nangu mu dal ki nga xamante.